313 digital, nuyu nañu leen, mbokku internaute ak téléspectateur, lecteur, bépp mbooloo wala doomu aadama boo xamante ne yaa ngi bàyyi xel suñuy programme. Na ngeen doxalee, ziyaar nañu leen. Ku gis fii ñu toog xam ne delsi nañu fu ñu miin. Ñu ngi ci makkaanu Cheikh Ahmed Khalifa Niass, moom mi nga xam ne bés bu ne bu ko actualité bi laajee, waaye bu ko soxlaay jaamu Yàlla yi laajee, ñu ñëw ba ci moom, tàllal ko sunu micro, laaj ko ci xalaatam. Démb Ousmane Sonko ak kile di Adji Sarr, gis nañu seen diggante fu mu mujjee. 9h ba 4h du matin, verdict wàccul. Verdict bi war a wàcc le 1er juin, incha Allah. Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Cheikh bi, nuyu nañu la.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. La hawla wala quwata illa billah. Wa ma bikum min ni'mati fa min Allah, wa in ta'uddu ni'matallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mbokki téléspectateurs yuy safoo di seetaan fa tabaarakallaahu site bu mag bii di 313, yéen ñëpp, kenn ku ci nekk foo man di nekk ak noo fa man di nekkee rek, maa ngi la fay fekk di la asalaamaaleykum wa rahmatullah, te di la ñaanal jàmm. Bismillah.
Bismillah. Cheikh bi, na ngeen def?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di julli ci yonent bi, macha Allah.
Kaas bi boole bi nag mooy cheikh bi day affiché ay numéro am, waaye doo ko woo ba mu décroché. Loolu mooy kaas bi. Numéro yi, man dañ may woo ne ma: "Vito, waxal cheikh bi, bu dee numéro yi bu ko affiché te nit ñi buñ ko woowee du jël mukk, jaratul ngeen di affiché ay numéro." Ma ne jot bi moo vraiment jot ci cheikh bee xaw a métti, waaye doo ko jéem a yombal ba jot bi xaw a yomb, xaw ma de, wala nga jéem a ut ay xale yoo xamante ne xaw ma sax am na xale yaa ngi fi, waaye nga yokk ay xale.
Dëgg la, alhamdulilah ci loolu. Fa tabaarakallaahu, defe naa ne ku ñëpp di soxla, noonu lay demee. Te man dafa bokk ci samay ñaan lu ma ñaan Yàlla ba mu nangul ma ko, ne ko képp ku soxlaam narta faju, Yàlla bu ma jot. Loolu moom ñaan naa ko Yàlla ci zahir, ñaan naa ko ci baatin, ba yëg naa ne nangul na ma ko. Moo tax nag képp ko insisté ba jot ma rek, jàppal ne sa soxla moo na moo faju ci man. Boo ma jotul rek nga muñ wala nga seeti keneen. Mais mbiram téléphone moom, ku insisté insisté jotoo rek, na nga jàpp ne sa soxla moo na moo tax fajoo ci man. Ndax sama nopp bii, Yàlla rus na ma rus goo xam ne rus na soxla di fiy dugg te fajuwul. Man soxla benn yoon laa koy dégg.
Macha Allah. Soxla benn yoon.
Benn yoon kese. Benn yoon kese lay soxla ñëw sama nopp. Beneen yoon beneen soxla mooy ñëw, mais du doon.
Du doon biñ la junj woon.
Waaw, du doon boobu.
Macha Allah.
Loolu nag, ñu ko ñemee wax bëriwut de.
Ah, lii de maa ngi koy soog a dégg man.
Man nga wër fu ne, waaye ñuy ku ñemee wax lii. Man nee naa la Vito, jamono yi ci maqaamu kun laa toog. Maqaamu kun fa yakun. Instant Yàlla man rek lay déglu, ma wax ma ne kun, mu ne mu Mu validé.
Mu ne fa yakun.
Moo tax ñaan gii may def, neexaluma ci Sàmba, ñeexaluma ci Demba. Ku ma jot nag sa aajo fajo. Ku ma jotu na nga seeti keneen, xam ne sa aajo, sa soxla moo na mu ta fajo.
Cheikh bi, li nga wax rëy na de. Ñii diingat bëri nañ de, waaye Cheikh, wax ji rëy na de.
Waaw, loolu àdduna ak diingat ak ñàkk gëm. Xam nga moo tax Yàlla ba mu waxee daf ne: "Waqulil xaqa min rabbikum, fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur." Mooy kum neex nga gëm, kum naqadi nga weddi. Loolu moom ak àdduna ñoo koy fekk. Waaye man maqaama bi ma toogee jamono bi, xam naa ko, mooy maqaama kun. Loolu nag, képp kuy génn ci internet jamono yii, man maa la teg tànk. Ku ñemee nag dañ la dee. Waaw, loolu Olof Njaay wax.
La ilaha illallah. Wax ji rëyati na de.
Macha Allah. Man waxaguma dara. Man sama maam yi liñ fi wax ak sama baay yi, xaaj ba sax waxuma ko, waxaguma ko.
Ci misaal benn.
Ci misaal, xaaj ba sax. Xaaj ba sax waxaguma ko. Ah, sama maam yi, nit daraan ñëw, nit daraan ñëw ne cëpp ci kanamam, mu xam ne kii fanam yi ñaata fana ci des wala ñaata weer ci des, mu wax la joxe lii sarax, dafa li, boo ko defee Yàlla yokkal la sa fan wi. Loolu ba léegi nag mi ngi fi. Yàlla du mos a maye nangu. Non, non, du mos a maye nangu. Ñim daan may démb ak bërki démb, ba léegi mi ngi leen di may.
Day maye dolli kay.
Di dolli, mais du maye nangu. Te Olof Njaay def na ne képp ku bokk ci gétt gi, da nga naan ci meew mi baa nga taq ci nefere yi. Man nag damay naan ci neew mi, damay taq ci nefere yi, parce que ci gétt gi laa bokk.
Da nga koy rippoo.
Dama koy rippoo na, waaye loolu yëpp nag dama ci ànd sant ko, santee ko Yàlla.
Macha Allah.
Du bàkku de. Parce que Yàlla moo ne bu ma leen defalee xéewal, dee leen may sant ndax ma dolli leen.
La in shakartum la azidannakum. Waaye nag di waxtaanee xéewal yi ñu Yàlla defal, di koy tudd ci làmmiñ, loolu mooy amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Mais dafay niroog bàkku, mais du bàkku. Lépp maa ngi koy delloo Yàlla, di koy sante.
Ñu dem ci wàllu actualité. Xam naa jamono yi bu ñu ñëwee ci actualité sax, gars yi xaw a zappe tuuti. Ndax ñoom seeni mbir la ñuy bëgg mu gën a faju. Waaye am na ñoo xamante ne yooyu da leen yitteel, te yow it say jàngat xaw na, wala say jàngat am na solo ci téléspectateur u 313 digital yi. Ousmane Sonko ak Adji Sarr démb, balaa may ñëw sax ci sa jàngat, lan nga naka nga jàngatee bésu 23 bi démb?
Waaw, loolu moom gàcce gi ma ci am démb, defe naa ne ba ma juddoo ba léegi. Gàcce gi ma am démb, defe naa ne loolu moom Yàlla gàcce gu Yàlla bu ma ko amati ci àdduna. Parce que man mënuma gëm benn doomu aadama di Ousmane Sonko. Nga toppee ko viol lu ma 3 ans. Yaa ngi dégg? Heure boo yëkkatee dossier bi, nit ñi gën a bëgg Ousmane Sonko. Heure bu ñu xëyee, nit ñi gën a bëgg Ousmane Sonko. Man ma taxaw seetlu, ma ne man nag.
Te ay nit dee ci.
Ba ay nit dee ci, lu mat 10 nit ak nangam.
Juróom-ñaar.
Juróom-ñaar yu ci ñàkk seen bakkan. Ma ne man dinaa def jàngat nag, parce que Ousmane Sonko bi, man dinaa xam ne Yàlla moo xotti xolu doomu aadama yi dugal ko ci. Wala qu'est-ce qu'il y a? Léegi sama jàngat mi nag, démb laa ci am déception. Parce que man dama jàpp ne nit ki boo ko tuumaalee viol, lu ma 3 ans, ñu ñëw tribunal, lan lañ fa ñëw? 9 heures ba 3 heures du matin, nekk ci ay kesaw kesaw. Yow kanaa boo tuumaalee ni war nga indi preuve yoo xam ne àdduna bi yëpp dañ ciy teg seen bët. Xam nga yenn saa da ngay dégg nit ne man de kii jàppoon naa ko, waaye jikko ji mu def moo tax ma bàyyi ko. Mais Ousmane Sonko am ñoom amuñ benn preuve boo xam ne mën nañu teg ci table ba libéré Sénégalais yi. Lu du nekk fa kesaw kesaw.
Mbaaru da nga toogoon di xaar vidéo yeeg yooyu yi ñu doon wax?
Ah, samay morom tib loolu lañ doon xaar di. Parce que tuumaal bi dafa yàgg. Dafa yàgg lool. Ñu ne fa amuñ benn preuve. Vito image Sénégal yàqu na. Waxuma la dara, waaye Adji Sarr nekk moo tax Ousmane Sonko li tax ñëwut. Man dama ko doon xaw a sikk tuuti ne na ñëw, na ñëw, waaye lu tax ñëwut démb laa doog a xam ne jarutoon muy ñëw. Parce que Adji Sarr ne ca saal ba, dégg naa mel ni kuñ pikiir. Di fàtti fàtti. Di génne ci làmmiñ yi, dégg naa làmmiñ wax yoo xam ne non. Sénégal gi sëñ bi. Sénégal gi bu taxutoon na maam El Hadj Abdoulaye Niass. Bu taxutoon na maam Khalifa Niass. Bu taxutoon na Mawlaaya Cheikh al Islam. Bu taxutoon na borom Touba. Bu taxutoon na Bu Kunta Ndiassane. Bu taxutoon na maam Imaamullahi. Barkeb Cheikh Tidiane, li ma fi am ak sama njaboot yëpp laay bub génn réew mi. Parce que réew mu amul dëgg, jàmm du fa am. Jàmm du am fu dëgg amut. Démb boo gisee da ngay xam ne réew mi fii dëgg amu fi. Nañ waxante dëgg. Nit ki man boo ko tuumaalee ba ay doomu aadama dee ci. Boo ñëwee indil preuve, teg ko ci bëti Sénégal yi ba ñëpp gis ko. Ñu xam ne ah, kii kat ndekete liñ ko doon tuumaal ndekete dëgg la. Parce que preuve yaa ngi nii. Mais amul lenn luñ mën a teg ci table yi. Amul lenn loo xam ne mën nañ koy yëkkati teg ko ci table bi bu yu Sénégalais yi teg seen bët. Kon ñoom lii man ni ma ko yàgg lii seen lii affaire tappale la, affaire dossier boo xam ne affaire caaxaan la. Waaye nag man sama wax toujours dama ci jiital nañ sóoraale yow ma yi nekk ci Alquran te Yàlla di ci tëkk doomu aadama yi. Yàlla ne yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa banni li kulli mri'in min yawmi sha'nu yughni. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillahi. Aaya boobu attakat yee ko moom. Kon nañ bàyyi xel yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbi salim. Nañ bàyyi xel yow ma yooyu de. Benn doomu jàmbur nag, man dama gëm ne buñ indi woon preuve, konoon ñëpp dañ noppalu. Mais dossier bii ni ma ko gisee nii. Bu dee dañ cee condamné Ousmane Sonko. Bee boo képp kuy góor ne ci réew mi, képp kuy góor ne ci réew mi. Bee boo nga xam ne sa bakkanang ci xotti gerte wala yaa ngi ci dansé. Moo xam sa digganteeg sa coro booy bëgganteeg, moo xam sa digganteeg sa jabar.
Bu dee lii dañ cee condamné Ousmane Sonko le 1er juin. Billahi lazi laa ilaha illa, képp kuy góor di takk gaño ci réew mi, bee boo nga xam ne sa bakkan baa ngi ci xotti gerte. Loolu nag maa ko te duma ci daw ginnaaw.
La moo tax nga ne bakkan a ngi ci xottu gerte?
Ah, parce que yow, boobaa yow sa jëkkër da sa jabar par exemple, sa jabar da nga tëjoog moom ci néeg. Ah, mu génne da nga ma violé, loo ci man?
Dara.
Foofu laay waxee.
Waaw.
Sa jabar ci boppam ji nga takk ci farata Yàlla junu ci jul farata Yàlla ak sunu si Muhammad, da nga tëjoog moom ci néeg, mu génn bind xaw ma nu ñu koy waxee noonu.
Plainte.
Plainte ne da nga ma violé. Lii moom buñ ko bàyyee mu jàll, ñi tëj ci Ousmane Sonko, képp kuy góor, moo xam ngay bëgganteeg jigéen wala mu nga takk ko, jàppal ne sa bakkan baa ngi ci xotti gerte.
La ilaha illallah.
Parce que nag bu dee dëgg rek, dëgg rek a neex Yàlla, dëgg rek a neex Yàlla. Man gisuma preuve boo xam ne war nañu mën a condamner Ousmane Sonko. Li may wax ne teguma ko ci baatin. Sénégal nag dañoo tàmm boo waxee rek ñu ne ak kii moom li muy wax ne wala naa li may wax sama analyse bopp la. Teguma ko ci baatin. Ci zahir laa ko teg.
Lu leer.
Lu leer loo xam ne ñëpp seen jàngat ñëpp loolu la war a doon, ci loolu laa ko teg. Mais teguma ko ci affaire baatin ak yooyu. Mais man dama doon gëstu ne Ousmane Sonko li ko nit ñi bëggee, may ak Yàlla la wala nangam la. Mais démb gàcce gi ma am Vito.
Waaye démb moom leer na la.
Démb téye naa sama kurus. Téye naa sama kurus ba 3 heures jàpp 4 heures du matin, sama ronqo ji bi muy toq teyu ma ko. Barkeb Cheikhou Tidiane. Parce que ma gëm ne yow benn doomu aadama, benn nit tudd Ousmane Sonko, nga pare pour yàqu ko.
Mu jaral la lu ne.
Te Yàlla moo ne yéene boo gis nag néeg la borom moo fay fanaan. Wala yaxiqu makru shay'in illa bi ahlihi. Du samay wax, waxi Yàlla la. Te defe naa ne justice bi bu dee maandu nañ. Maandu gi Yàlla ne inna Allah yaamuru bil adli wal ihsaan. Dossier bii foogu ma ne wala jàpp ma ne mën nañ cee condamné Ousmane Sonko.
Mais dossier bi, est-ce que jaroon na sax muy ñëw 9h ba 3h, ñëpp ñëpp toog di xool?
Bu preuve amoon jaru ko, mais xamuñ, xamatuñ lu ñu war a def.
Wax jaa ngi noonu nga ne. Bu preuve
Bu deen preuve am na, bu deen preuve am na, dañuy ñëw rek libéré Sénégalais, libéré ñëpp. Mais preuve amut.
Moo tax mu yàgg noonu.
Moo tax ñu yàgg ne fa di ay ndaxa sax kana nangam ak nangam. Bu preuve amoon duñ fa du ñoom duñ fa taxaw sax. Kon nañ bàyyi seen caaxaan yi. Te billaahi am na luy nelaw ci réew mi heure bu fi yeewoo. Loolu moom li may wax ni na waxi baatin la. Lu ma Yàlla wan la. Am na luy nelaw ci réew mi, bu fi yeewoo, bu fi yeewoo bam di ñetti yoon baax na.
Parce que dañuy wax ne réew moo xamante ne dañ fay toroxal góor, ñëpp toog di seetaan.
Waaw, du dëgg, du yoon, sëñ bi. Nañ waxante dëgg.
Du réew mu wóor daal.
Du réew mu wóor, réew mi wóoratut. Déggoo ma ne la man sama maam yu baax yi rek, sama maam yu baax yi rek laa rus. Konoon ma takk li ma fi am génn réew mi. Parce que réew mu dëgg amut, jàmm du fa am. Dëgg day am ba pare, jàmm ñëw tegu ci kawam. Mais jàmm, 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 jàmm boo ko bëggee da ngay def dëgg. Jàmm fekk si la si. Réew moo xam ne ñi war a wax waxuñ. Moo tax ma ne am na luy nelaw ci réew mi buñ ko yeewee baax na.
Am na it benn mbir moo xamante ne bëgg naa ñu dur fa baaraam. Kii la di Ndeye Khady Ndiaye, doonoon koo xamante ne moo di borom salon bi nga xamante ne foofu la mbir mi ñuy ruumandaat yépp xewee woon. Moom mu ëmb ba am 8 mois defe naa, waaye teewul taxaw na 3 heures, taxaw na 9 heures ba 3 heures du matin di wax moom tamit, te lépp lu mu wax du ci delluwaat. La mu waxoon ci Ousmane Sonko, seetal Ousmane Sonko ci la waxaat, te ay avocat am sax geddoon génn bàyyi ko fa moom kese. Taxawaayu Ndeye Khady Ndiaye démb, ban jàngat nga ci am, cheikh bi?
Waaw, kooku moom defe naa ne jigéen ju man góor la, parce que defe naa ne bu doon xaalis rek rek, defe naa ne bañ ko jëndee yàgg na. Mais réew danay toll foo xam ne yow ci boppam, yow mi mën a yow mi yow xam nga tey moom bu ko neexoon bu defee Ousmane Sonko rek konoon waxatuñ ko. Mais nag dafa dese ak dignité am ak di sóoraale bis penc. Wax naa la ko ci ginnaaw. Ndax fii boo fi tappale wala di fi def njuñ njaaj, ëllëg ëllëg yow man xam yëpp la Yàlla tegal. Te defe naa ne kuy sóoraale 3 fan yu bàmmeel, wala ngay sóoraale bis penc, looy def fii nag dana doon loo xam ne doo ci jiital sa intérêt personnel, mais da nga ciy jiital Yàlla.
Te man nag ay mbiram dama gëm ne Yàlla la ci jiital. Dama gis ne jigéen ju gëm Yàlla la. Dama gis ne ku bañ ku toroxal doomu aadama la. Kooku sama jàngat loolu la ci moom. Waaye nag Yàlla moom kenn du ko nekkal. Kenn du ko nekkal pare di am toroxtaane. Non, non, mënta nekk. Mais kooku moom man defe naa amul benn kàddu goo xam ne bu négatif la bu ma war a jëmale ci moom. Wala di koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm.
Ousmane Sonko ak waa Ziguinchor fii lañu bi ñu fiy mujjee ñëw, yow yaa ne Ousmane Sonko demam gi Ziguinchor am na lu tax. Laajoon naa la nag nga ne ma am na lu tax rek fa laa yem. Bii paase moom sax newoon na dina ñëw, waaye ñu jékki-jékki xaar nañ ko ba sonn ñëwul. Mais sànq génn na ne léegi la mu doon def Ziguinchor jeex na, ñëwam Dakar jot na. Nekkam gi Ziguinchor ba ñëw gi Dakar gi jot, loolu ban jàngat nga ci am fu mu toll nii?
Waaw, loolu waxoon naa la ci, nee naa la dafa am loo xam ne loolu mbir boppam la. Loolu dafa am loo xam ne baatin lal na ko. Ousmane Sonko nag nit ñi xam nga ñaareel boo amee tur te Ousmane Sonko ni nit ñi mel ci moom ñëpp gis nañ ko. Mais nekkam fa Ziguinchor la ci ëpp baatin moo ko lal. Affaire baatin nag duñ toog naan lii la wala laa la wala laa la, mais ñun ñi liggéey kurus, di niti baatin, di liggéey ci ismulaay laxsam, xam nañ ne nekkam ba baatin bokk na ci. Waxuma nag ñiy fanaanoo nelaw wala ñii ne ci appartement yi, non, non, borom baatini laay wax. Bo nit Yàlla yi liggéey ismulaay laxsam xam nañ ne nekkam ba foofu baatin moo ci ëpp. Waaw.
Mais la ma war a doon taxawaayu waa Dakar léegi, comme Ousmane mu ngi ci yoon di ñëw Dakar, te gis nañu taxawaay bi nga xamante ne waa Ziguinchor def nañu ko. Waa Ndakaaru fu mu toll nii, lan nga leen di yeggee?
Waaw, xam nga nag fa tabaarakallaahu ñin la ñu war ci wàllu ñaan pour réew mi am jàmm danañ ko def. Mais man gëm naa ne réew mi, jeunesse bi ak képp kuy sénégalais, defe naa ne dossier yi nga xam ne ay dossier caaxaan la, duñ nangu ñu faagagal si Ousmane Sonko. Parce que nii lañ defoon faagagal fi keneen ak keneen ak keneen. Ah, yow nguur googu kenn du la opposé wu. Loolu fu mu am? Lii buñ ko bàyyee mu jàll, réew mi day yàqu. Def nga li ngay def ba pare, mayal keneen mu ñëw def li muy def. Loolu mooy àdduna. Yaa ngi dégg? Mais mënuma gëm ku am doole pare pour opposer wala rek nga faagaagal ko. Nañu waxante dëgg. Ci dossier yoo xam ne dossier caaxaan, dossier tappale la. Sama baat ci kaw, dossier tappale la. Ah, moo tax ma ne la, xam nga sama wax ji junjoon naa la ko ci ginnaaw. Nee naa la lii nelaw, lii nelaw. Billahi buñ ko yee dañ xam ne am na si ñoo xam dañ ne buñ yëgoon duñ ci dugg. La xewoon mars 2021, lu ko raw dina xew. Bind ko, noté ko, téye.
Buñ tegul lii ci suuf.
Buñ tegul lii ci suuf, la xewoon mars 2021, lu ko raw dina xew. Maa la ko wax.
Mais président Macky Sall moom waxoon na li fi xew, li fi amoon dootu fi amati.
Ah, baax na, parce que Macky Sall, xam nga ñëpp dañ ne ñëpp moom dafa ne ci biir waxam waxoon ne am na dossier yoo xam ne moo ci teg concom. Mais dama gëm ne yooyu tey bu Ousmane Sonko bii nga xam ne bàyyi ko teg ko ci suuf mooy jàmm. Loolu rek kay jàmm. Bàyyi ko teg ko ci suuf ñi seeti leneen, loolay jàmm. Dossier bii moo tax ma ne la billaahi lii raam, lii raam bu yegsee.
Waaw, lii raam moom li ciy pexe, cheikh bi, yaa ngi koy junj rek.
Li ciy pexe mooy lañ man moom la ma ca war ci wàllu ñaan. Xaaruma ci Sàmba, xaaruma ci Demba. La ma ci sama doole may ci wàllu sarax, la ma ci sama moyen may dinaa ko def. Mais dafa am loo xam ne ñun ñoo ci mën a dimbale suñ bopp. Justice moo ci mën a dimbale suñ bopp, président moo ñu ci mën a dimbale.
Dëgg la.
Mooy Ousmane Sonko tey waxuma la dara, mais okk ko, okk ko. Mooy moo tere réew mi tàkk na.
Okk ko wala okk ko ci lu dul dëgg?
Okk ko ci lu dul, xam nga mooy comme la nee naa la tey lii ñu bëri tey dañ démb lañ doon xaar pour bàyyi Ousmane Sonko.
Pour bàyyi ko.
Tey bu ñu génnoon preuve yu leer, teg ko ci bëti Sénégalais yi.
Kon Ousmane Sonko xam ne Sénégalais dëggu nañ de.
Waa, jeex na. Xam nga nit ñi tey nee naa la Ousmane Sonko li tax nit ñi bëgg ko. Li tax nit ñi bëgg ko mooy jaay doole gi ñu koy jaay doole. Tey bu doon lii dañ koy xaar ay at ñu ñëw indi preuve yu leer ne waa jaa ngi nii, moom la, moo def lii, moo def laa, moo def lii. Kon ñëppay génn. Wala ñu ci ëpp doole dañ génn ne ñun kat duñ ànd ak caaxaan kat wala nangam ak nangam. Mais preuve bi anamu? Ana preuve bi?
Ah, man de gisuma ko.
Preuve bi de, preuve bi de.
Du ñàkk yéen gis ngeen, yéen waa 313.
Bu ñu ne Cheikh Ahmed Khalifa lañ invité de, ku jàpp da ngay gis mu nga toog moom.
Jeex na.
Waaye ñu ne Cheikh Ahmed Khalifa lañ invité, nga jàpp gis Bougane Gueye Dany toog. Xam naa Bougane laa ñemee.
Gisuma preuve de, gisuma man de, wax dëgg yaa gisuma preuve.
Waaye foofu la ñuy daanelee rek ci wàllu actualité, te xam naa ne gars yi seen soxla yee leen fi teg ñoom. Le 1er juin, date bi peut-être xaw ma ci jeudi lay tombeel. Ba pare doon benn premier, doon benn. Ban gis-gis nga ci am ci date boobu ñu jàpp ne jour boobu la ñuy def délibéré?
Waa, gis-gis bi ma ci am mooy sans affaire baatin sax, mais sama gis-gis mooy ñi bàyyi lii, ñi bàyyi ñi teg dossier bi ci suuf. Sama gis-gis mooy ñi teg dossier bi ci suuf. Parce que maa ngi dégg ñu naan ay 10 ans, ay 5 ans.
1 milliard 500.
1 milliard 500.
El Hadj Diouf, Maître El Hadj Diouf, 1 milliard 500 la laaj.
Kooku moom man awma lenn lu may wax ci moom. Parce que man dama gëm ne nit ki, alal warul laa gënal sa askan. Alal warul laa gënal say doomi réew. Ko heure bu waxee gémmiñ, nuñ koy waxee, nopp dem Loxo dem gémmiñ.
Loxo dar gémmiñ.
Am na ñoo xam dañ buñ ko gisee rek tiit, seen fët yu ne tëf, di xaar lu muy wax. Kon jàmm nañ ut jàmm, nañ sàkku jàmm ci réew mi. Réew mi fu mu toll nit ñi jaaxle nañ, borom njaboot yi jaaxle nañ, borom kër yi jaaxle nañ. Waxuma la dara, waaye dund gi seer gi rek dafa doy jaaxle. Nga bëgg cee teg yeneen ki yeneen yoo xam ne mën na taa réew. Nañ balii dossier yii, nañ ko teg ci suuf. Nañ ko teg ci suuf. Vito, maa ngi koy ñaan. Nañ teg lii ci suuf, réew mi ne ci jàmm. Yëkkati ko mooy réew mi tàkk na. Le premier nag, verdict bu mën a génn, bu dul loo xam ne nit ñi mën nañ koo dégg, musiba dana am.
Musiba dina am, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye cheikh bi, sànq wax nga ba ne dund gu cher gi, waaye fii ñu faj la, jox la dépense, ci yow laa ko gisee, faj nit ñi, jox dépense, ñu yóbbu seen kër yi. Dama naan sax man cheikh bi, lu xéwal gi yëpp fu muy jógee? Waaw, xéwal gi fu muy jógee?
Waaw, xam nga comme ni ma koy fay, ñun tey, bu doon dañuy jaay saako ceeb 1 milliard, ñun dinañ ko jënd. Parce que kurus gi moo ñu koy jox. Yaakaaruñ kenn ku dul Yàlla. Wa man yatawakkal ala Allah. Yàlla lañ yaakaar. Waaye nag am na ñoo xam ne seen loxo jotut seen ginnaaw. Am na ñoo xam ne tey dund gi ni ñu koy jàmbatee ëpp na. Kon nag ñi lu ñu Yàlla wërsëgal, képp ku ci wërsëgam nekk, incha Allah danañ ko bokk ak yow. Ñun tey ñu doomu aadama yi ñuy wooyee fu ne di ñu di seen soxla, kenn xamul nu mu toll. Am na ñoo xam ne dañuy gis sa numéro woo la: "Sëñ bi, man de yow laa yaakaar. Kër gi nangam ak nangam." Waaye loolu dañ koy def te Yàlla tax. Yàllaa ko jaarale suñu loxo. Dañ koy joxaat jaami Yàlla yi.
Man lañ ci gën a sonnal nag man. Seex bi, seex bi, seex bi. Waaye je vous rappelle que vous êtes sur 313 digital. Cheikh Ahmed Khalifa Niass la ñu dalal comme à l'accoutumée bu ko actualité bi laajee. Waaye bu ñu waxee ci actualité ba pare, profité wax tamit ci soxla jaam ñi. Cheikh bi, tey lan nga ñuy baaxee ci wàllu paj ak wàllu ñaan Yàlla? Lan nga ñuy baaxee loo xamante ne dina jëriñ réew, dina jëriñ askan wi?
Waaw, xam nga ñaan nag, comme ni ma koy faral di waxee, tey moom xam naa ne dañuy gàttal waxtaan wi, parce que yitte yi bari na. Fa tabaarakallaahu. Mais ni ma ko doon faral di waxee, ñaan Yàlla wala faj soxla, mënoo koo def lu dul da nga xam nit ki lan mooy soxlaam. Tey bëri na vocal yoo xam ne mi ngi sama téléphone. Man képp ku ma xam sa tur, xam sa turu yaay, dinaa la defal listixaara boo xam ne say sarax ci boppam, boo ko defee rek jaratul ngay ñaanlu. Loolu de doo ko doo yombul nga koy dégg de.
Yomb moo ko yombul déglu de.
Say sarax dong boo ko defee wala ñi defal la ko, bu la neexee nga dem toog, jarul ngay ñaanlu. Démb dafa am ndeysaan benn soxna bu ma defal listixaara. Boo ko defee listixaara, ñi def ay saraxam, fekk dafa am xaalisam bu tagoon, xaalis boo xam ne toog na, topp na ci ay weeri weer bi mënu koo jot. Sarax yi dañ koo def rek, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, mu jot ci xaalis bi. Kon problème bi mooy man sama foor dëgg dëgg dëgg, li tax soxla yi di fajoo ci man mooy dama xam ñoo yoonu ñaan Yàlla. Ñoo yoonu ñaan Yàlla nag lenn la, Mooy nga xam listixaara bu wér boo wala nga xam seet bu wér boo xam ne foofu ngay jaaree pour mën a faj soxla nit. Sarax am na ñoo xam ne seeni sarax bu ñu koy xam jaratu ñuy dem fenn naan ñaanal ma ma am nii, ñaanal ma am nii. Non, non. Foofu la rawante bi ne ci sarax yi. Par exemple, da ngay gis ku war a génnee guru, ñu ne ko génneel bëy. Nga gis ku war a génnee mburu, ñu ne ko génneel nangam ak nangam.
Mu waroon laa tëj far jaar la jaar fa tëj la.
Am na ñoo xam ne dañuy saraxe gën a tëju. Am na ñoo xam ne dañuy saraxe gën a tëju. Man heure bu ma génnelee nit sarax, balaa 24 heures soxla ba nga wax dina faju, kenn mënu ci dara.
Macha Allah.
Sarax ba buñ ko defee nu mu waree, balaa 24 heures soxla bi dina faju. Nekkuma fi naan 2 jours, 3 jours, 4 jours, balaa 24 heures soxla bi dina faju. Te loolu am naa ci ay résultat, résultat, résultat. Kon ñaan Yàlla, coow li bari na, wax ji bari na, mais nit ki mënoo faj soxlaam lu dul da nga xam saraxam. Yaa ngi dégg, xam ban waxtu ngay def saraxam. Baa xam nga ne waxtu sarax dafa am.
Waaw, kon du sarax du bés bu du yeewu rek joxe. Yeewu jënd sa soow ak sa
Loolu moom Loolu moom bee boo nga ne maye la rek.
ak sa miskit.
Mais waxtu sarax, nit ki nga xam tabiam, xam rawaxaanam, xam bidiwam, nga xam ban waxtu la war a saraxe, mu def ko ca waxtu wa. Loolu bu ko defee tàkk. Bu dee soxla la, soxla ba lu mu rëy di rëyee rëy rëy, bu ko saraxee, Yàlla faj soxla ba, kenn mënu ci dara.
Sarax day faj jàngoro.
Sarax day fànq dee. Sarax day fànq dee. Ñun suñu maam Khalifa Niass, mii magi Baye Niass, nit ñëw na ci moom ne cëpp ci kanamam. Sama maam Khalifa ne ko: "Ah, yow mii de sa fan wi dafa jeex." Waaye pour mu ne moo tax sëñ bi ñun waxaguñ dara, dafa guñ dara. Lii lancement la rek. Bi mu ne cëpp ci kanamam, suñu maam Khalifa ne ko: "Ah, yow mii de fii ma toog nii, Yàlla xamal na ma ne sa fan wi jeex na." Waa ji ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Pour nag sa fan wi yokku, da nga joxe nangam ak nangam, da nga saraxe nangam." Waa ji ne ko: "Lu may joxe?" Mu ne ko: "Simil sa yére bi jox ma." Lim njëkkee sax, génne li sa poos yi jox ma. Mu nuqi la sa poos yi jox ko. Mu ne ko: "Simil sa yére yi jox ma." Mu simi yére bi jox ma. Mu ne ko: "Demal." Xam nga fu waa ji mu jëm? Waa ji dafa jël oto di ñibbi. Avant muy génn Pont Noir bu Kaolack, seen oto ba këpp, ñëpp dee ba mu des moom.
La ilaha illallah.
Mu daw, mu dawaat dawaat noonu rek, ñëw lew na ci maam Khalifa. Ne ko: "Ah Khalifa, man de suñu oto ba suñ moom dafa tiit, ne ko suñu waa dëkk ñëpp dee nañ." Maam Khalifa ree ko naka: "Doo wax suñu oto ba ñëpp dee nañ." Mu ne ko: "Oto bi ma duggoon daal dafa këpp, ñëpp a dee." Maam Khalifa ne ko: "Bi nga ne cëpp sama kanam di may tàggu pour ñibbi la ma Yàlla, yonent bi, Cheikhu Tidiane xamal ma ne ma sa fan wi jeex na. Pour ma yokkal la sa fan wi nag, faaw nga génnee nangam ak nangam." Moo tax sarax li am importance ci doomu aadama la. Lu am importance ci doomu aadama la. Am na ñoo xam ne ñi ngi naan sarax fekk dañuy maye. Sarax dafa am yoon. Soxla mënoo koo faj lu dul da nga xam nit ki saraxam, xam yan sarax ak heure bu ñuy def saraxam. Côté boobu moom maa ngi ci sant Yàlla. Mbiram li saxaara bu wér. Mbiram seet bu wér. Mbiram génnee sarax sa mbir dox. Xam naa ne ñenn sëriñ si buñ ma déggee danañ xaw a mer. Man moom képp ku ma li sa xaaral, bu la neexee bul demati feneen di ñaan. Képp ku ma li sa xaaral wax la say sarax nga def ko wala ñu defal la ko, ah, bu la neexee dem, jaratul ngay dem feneen naan damay ñaan lu ubbee ko, damay ñaan nangam ak nangam. Toogal di xool. Kon réew mi jaxasoo na. Mais du tere soxla yaa ngi ne gàññi, soxla yaa ngi bari. Nañ dimbale nit ñi ci seeni soxla. Sëriñ ndamam, ndamu sëriñ dëgg mooy faj soxla. Mooy nit wax la soxla nga jaayanteeg Yàlla, jaayanteeg yonent bi, jaayante Cheikhu Tidiane ba Yàlla faj ko. Guddi jot nga téye sa kurus di sàbbal Yàlla. Wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmudan. Waaye sëriñ buy fanaanoo nelaw, sëriñ buy tëju ci ay appartement ne da nga faj soxla, sëriñ buy nekk ci TikTok bi, ah, sëriñ buy nu mu ko tuddati, nekk ci TikTok bi rek, fanaan ci TikTok bi.
Abdou Fall nee na di voler, di suuf di métti.
Bëgg cee boole faj soxla, mënta nekk. Loolu mënta ànd ak faju soxla. Da ngay nekkal Yàlla, Yàlla nekkal soxla bi ñëw faju.
Cheikh bi, kàkkataar bi keroog da nga kaa cof rek dem de. Garab gi moom Garab gi maa ko tuddee kàkkataar bi.
Kàkkataar bi moom. Eh, ka moom dootuma ko wax moom. Pour fii moom bàyyi léegi ma bàyyi ma kii ne rek, parce que yooyu moom dañuy dem ba sama waxtu jaamu Yàlla sax.
Doo nit ñi di la woo.
Loolu laa ciy bañ.
Waaw, mais ñamal ñu ci kàkkataar bi rek.
Ay sungufu kàttan nag. Ay wàllu ubbeekoog, wàllu bayra yaram, bayra place, bayra entreprise, lu mu ci man di doon, lépp a ngi fi. Waaye dafa am yoo xam ne bu ñu ko waxee rek, boobaa ñun dootuñu am jàmm. Te dafa am loo xam ne jaami Yàlla yi ñoo ko moom ci ñun, mais am na ci loo xam ne Yàlla moo ko moom ci ñun. Te li Yàlla moom ci ñun nag, loolu duñ ci mos a xajal benn benn doomu aadama. Am na waxtu yoo xam ne Yàllaa ko moom ci ñun. Ci li ñu téye suñ ko di faj soxla yi. Saayiran aw baatinan. Nee naa la ci maqaamu kun laa toog. Maqaamu kun, lu ma ne kun rek Yàlla validé.
Macha Allah. Mais cheikh bi, ñamal ñu ci kàkkataar bi rek. Kàkkataar bi rek ñu tëjee ko.
Waaw, boobu moom sungufu kàttan la. Sungufu kàttan la boo xam ne dama koy liggéey ci ay garab yu wuutee. Ginnaaw loolu tamit dañ koy liggéey ci, am na ci loo xam ne ci kàkkataar lay bokk. Mais du ma ko tudd.
Garab gi moom maa ko tuddee kàkkataar moom.
Waaw, yow yaa ko tey jii boo waxee lan la, suba nga génn gis ku génn.
Dem wëri kàkkataar.
Jeex na. Te man dañ ma topp nag, loo may gis nii. Lu ma wax nit dana ko seetaan, gis keneen wax ko, mu yónnee ma ko. Mais problème bi mooy nañ di sonn ci ut, ni ma koy faral di waxee, ndigal. Mbir moo nekk am ci ndigal. Loo ca defal nit mu barke. Bëri na ñoo xam ne dañuy dégg ni nangam nangam ñi daan def duñ gis dara. Mbir mi ci ndigal la. Yow mën nga yor ab turu Yàlla di koy sikar. Amoo ci ndigal. Da nga sikar bay bëgg a dee, doo gis dara. Même tur nga bi nga yor, man moom mën naa koo yor am ci ndigal, man lu ma ci sikar Yàlla nangoon ma. Yow doo gis dara. Moo tax mbir moo gis di ci am ndigal, bàyyi topp internet bi rek. Di xool ku wax nga ne lii la wax, xaaral ma génn nangama naa. Non, non. Man ay mbiru jaaroog ay mbiru sunguf bi may liggéey ci kàttan nag yooyu moom defe naa ne yow sax yaa ma ciy laaj, waaye pareetuma sax pour wax ci. Waaye nag ku Yàlla na ma dimbale ba nga ñam ko, ba nga ñam ko. Da nga Da nga dolli, waaw.
Da nga dolli. Ay ca cheikh bi, xam naa dama lay bàyyi nga jël benn message lancé ko waa réew mi, sa taalibe yi ak sa soppe yi, bu ko defee ñu daaneel ba semaine bi di ñëw incha Allah, ndax xam naa semaine bi di ñëw it defe naa ne actualité bi dina ko laajaat.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Defe naa ne réew bu tollee fii dafay aajo, donte benn nit lay déglu, donte kenn nit moo lay seetaan, dafay aajo nga wax ak ñoom. Wax ja nag du ñàkk dana jëriñ. Dafa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Yaa ngi dégg. Yàlla ñu wax loolu ci Alquran. Léegi nag réew mi toll na foo xam ne defe naa ne jàmm ji ci loxo ki Yàlla jiital ci réew mi la nekk. Ginnaaw bi ñu ko Yàlla joxe, ni ma koy faral di waxee. Yonent bi moo gën ñëpp. Te lépp lu Yàlla bind, lépp lu Yàlla bind mi ngi ko bind ngir yonent bi. Yàlla yonent bi daf koo bind ngir moom, ngir moom Yàlla. Waaye ne lépp loo gis ci àdduna bi fii, moo xam rawxaan la, moo xam ne jinne la, moo xam doomu aadama la, ak lu mu man di doon, Yàlla mi ngi ko bind ngir yonent bi. Te yonent boobu daf daan jekku ba mën a fayu baxale. Nit da daan xëy ñëw, heure bu xëyee ñëw indi mbalit mu xeeñ tur ko ci buntu këram. Heure bu xëyee indi mbalit tur ko ci buntu këram. Yonent bi di koy gis rek, di koy teggi, di buub, di sa tuuri. Benn jour mu toog gisut ko, mu ne: "Waaw, ana ki daan tuur fii mbalit mi ci buntu kër gi?" Gaa yi ne ko: "Ah, koo de dafa feebar." Yonent bi jënd ay teraangam dem yóbbul ko ko. Kon loolu ñun suñ njiit yi war nañu roy ci loolu. Nañ di jekku di jéggale. Man nag sama làmmiñ wii, fekk Yàllaa ngi may nokki. May nokki dinaa wax. Sama maam Sidi Mouhamadul Amin, lépp lu mu waxoon ci réew mi teg nañ ci suñ bët.
Dëgg la.
Ñun nag duñ toog mukk suñ mbir di dox ñi bañ a wax, danañ wax de.
Suñ wax gars yi dañu ne bu yëf yi doxee rek gaa ñi noppi.
Danañ wax, man de dinaa wax. Man dinaa wax de. Li may wax nag kenn dégg ko jëriñu si, baax na, booba tiyaabu kenn xamul nu mu toll. Kon réew mi nañ dolli jàmm ji ci réew mi.
Réew mi kilifa yi ñoo ko ñagee woon ay turu Yàlla, ñagee ko ay ismulaay laxsam, ñagee woon ko ay damlante diggalante di dikkalante. Mboolem mag ñu baax ñi, kenn ku ci nekk tagg nga sa morom. Waaye te ne ci réew mi di ndamoo ay wax ju ñaaw. Wa taawunu alal birri wa taqwa. Nañ bu ñuy dimbalante, nañuy dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye bañ a dimbalante ci ay noonoo. Waaye taawunu alal ismi wala udwaan amul njëriñ. Te ñuy wax ci doomu aadama yi, ñun suñu biir nañ di waxante wax ji rafet. Waaye ku mel ni Adji Sarr ne ca nuñ koy waxee fee tribunal ba.
Tribunal ba.
Dégg naa wax fa mu gën a ñaawee, fa mu gën a xesewee, mu dagg ko. Yàlla dafa nañu ñunu suñ biir sax bu ñuy waxante nañuy wax lu rafet. Lañ xam lu ñaaw ñu noppi. Wa Qulu linnaasi xusnan.
Ñu noppi.
Maa ngi daanelee ci li ma waxoon, mooy le 1er juin. Xam naa ne bu dee ci dossier bii lañ condamné Ousmane Sonko, tëj ko ci. Képp kuy góor ne ci réew mi, moo xam ngay séq ak sa jabar, wala nga tëjoog moom, ñi jéggal ma ci kàddu gi, wala nga tëjoog sa coro booy bëgganteeg, na nga indi big ak këyit signé. Yaa ngi may dégg? Signateur boo xam ne heure bu génnee na dañ maa violé, wala mu yóbbu la na dañ maa violé.
Nga ne ñoo ko signé.
Nga ne ñoo ko signé woon. Parce que lii kat kenn xamul léegi lu muy niru.
Cheikh bi, mbaa mujjut a rëy.
Mbaa?
Ma ne mbaa wax ji mbaa mujjut a mujj, xaw ma lu ma koy waxee sax, fi mu yegg moom mbaa mujjut a garaaw.
Ah, li ma wax de, xam naa ne noonu laa ko moom, parce que yii moom, yii ma gis nii moom, bu dee moom la continuer, bu dee moom lañ condamné sa waa ji.
Nga ne nañuy signé tëju gi léegi.
Léegi moom ci tëju gi nañ di koy signé rek. Tëju bi nañ di koy signé, séq bi nañ di koy signé.
Baaru ba balaa ngay tëjoo, soxna si ne alaaji nañ dem signé balaa.
Waaw, moo gën de. Bu dee lii moom jàll na, nañ di signé rek. Maa ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaanali jàmm. Yéen defe naa ne heure bu ngeen ma soxlaa, lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi.
Leer nañu.
Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Leer nañu.
Yal na Yàlla yokk seeni mbir.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla faj seen aajo.
Amiin.
Seen site bi, yal na ko Yàlla gën a yokk.
Amiin.
Yal na Yàlla xotti xolu doomu aadama yi, lépp lu ngeen wax yal na saf doomu aadama yi.
Amiin yaa rabbi.
Képp ku ne leen jàkk ci seen site bii, yal na Yàlla xotti xolam daf leen ci.
Allahumma.
Te incha Allah loolu dama maa ngi koy ñaan de.
Incha Incha Allah.
Te Yàlla dana ko nangu de. Bi hawlillahi wa quwwati.
Jërëjëf.
Maa ngi gërëm samay client, ñi may ñaanal, ñi may ñaanloo, yaakaar ma fuñ man di nekk. Yal na Yàlla boole fajal leen seen aajo ci zahir ak ci baatin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Vous étiez sur 313 digital. Cheikh bi nag nee na nañuy signé te jógi léegi, ndax àdduna wóoratul bu dee condamné nañu Ousmane Sonko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Abdou Fall mi may àndal fii à chaque fois, di gërëm waa régie ci jiitalu Bijou, te di leen jox dig daje incha Allahu ak beneen kàngam, beneen jotaay. Di leen fàttali rek ne dee leen abonné, di partager, di like vidéo yi, te xam ne 313 seen yëfi bopp la. Jërë ngeen jëf.